Ji victime bi ñu am.
Waaw.
Abdou Karim Gueye la.
Xrum Xax.
Waaw. Daf ñuy indil benn vidéo boo xamante ni wër na lool ci internet bi diggante démb ak tey. Waaye nag am na beneen vidéo bu ko fa fekkaat. Ñaari vidéo yépp lañ ñuy tegal, ñu xool waxi Abdou Karim gi lan la ci Sénégal yi gis ba tax ñu koy bindee ci internet bi, moom victime bii di Abdou Karim Gueye, Modou Diouf.
Armée bi jël pouvoir bi. Suñ jëlee pouvoir bi, barke Rasulullah, mën naa la waatal ni la bu ñu defee 3 mois ci pouvoir bi, bu ko sëñ Mountakha wooyee, général du koy wuy si. Su ñëwee, su ne ko tëggal élection dans 3 mois yu tëgg élection. Armée bi jël pouvoir bi. Suñ jëlee pouvoir bi, barke Rasulullah, mën naa la waatal ni la bu ñu defee 3 mois ci pouvoir bi, bu ko sëñ Mountakha wooyee, général du koy wuy si. Su ñëwee, su ne ko tëggal élection dans 3 mois yu tëgg.
Waaw, mi ngi noonu. Andil ma beneen élément bi, Modou.
Le général des forces armées laa la wax, des forces armées, taalibe la. Xëy na da nga dul xam taalibe kan la rek. Mais tey Sénégal, ñaanuma ko Yàlla bu amoon coup d'état, ñaanuma ko Yàlla, Yàlla bu mu am wala dara am wala mu xew coow ba armée bi jël pouvoir bi. Suñ jëlee pouvoir bi, barke Rasulullah, mën naa la waatal ni la bu ñu defee 3 mois ci pouvoir bi, bu ko sëñ Mountakha wooyee, général du koy wuy si. Su ñëwee, su ne ko tëggal élection dans 3 mois yu tëgg élection, wala bu ko Cheikh Mahi Niass wooyee mu wuy si ko. C'est que loolu mooy loolu. Sénégal dafa am lu jafe te loolu Iran loolu moo fa am. Iran seen constitution la nekk.
Voilà, mi ngi noonu. Kon Omar, victime bi nag Abdou Karim Gueye la. Da doon wax ci tolluwaayu Sénégalais ak kilifa ak diine, gouvernement. Mu wax ni ñii de bis bu Yàlla dogaloon, Yàlla bu mu am, mais bu Yàlla dogaloon armée bi exemple tey jël réew mi, bu ko sëñ Mountakha woowee armée bi, njiit li ni ko organiser élection joxe réew mi, da koy def.
coup d'état,
Bu ko sëñ Mahi Niass woowee wax ko, da koy def. Mu ni foofu lañ toll pour Sénégal quoi. Mu ni waaye loolu Yàlla na bu mu am. Léegi nag gars yi dañoo dagg rek li nga xamante ni Abdou Karim wax na ko. Mu ni bu bis bu armée bi jëlee réew mi maam, waaye li tax li sabab wax ji ak lam tëjee wax ji ñëwut, looloo ko def victime. Noo gisee wax ji?
Dañoo dagg ay waxam.
Waaw.
Waaw, di nuyu le premier ministre Ousmane Sonko, di ko ñaanal. Xam nga lu tax may nuyu Ousmane Sonko? Waxam du neex waaye dëgg la. Réew mi autorité bi daa des. Waaw, parce que daf ci am loo xam ne Macky Sall def na fi 52 at. Ji nga bi mu tollee ci ay xat-xat ci mars 2021, am ñu doon théoriser naan non ci diggante mag Adji Sarr boobu tànkam mi ngi ci biti, moom Macky boobu metti woon na lool. Sonko dafa taxaw mu ne na nekk ay républicain ba 2024 mooy président wu Sénégal, nan ko gunge ba 2024. Loolu mooy esprit républicain. Te bu boobu Macky jekk dina jekk di goo xam ne mu naam buñ ko ba ma xoon rek mu génn. Mais réew mi ñu yor moo tax, parce que Sonko xam ban baat la tegoon, mooy am na nu muy doxee bu ñu luyee armée bi jël nguur gi, te Sénégal doxewul noonu. Bu boobaa ñu mel ne réew yu ñu dendal, te loolu gënul. Boobu diggante ma Macky naqa dina ci Adji Sarr.
Yaakaar naa gone yi la doon wax armée xanaa tudd ko.
Non, damay joxe exemple pour walla esprit républicain. Dama gis ni pour walla ñun suñu réew nu mu mës a doxee, Sénégal yàgg naa tàng, mais ji nga côté boobu ñi daan politique yépp xam ne dama la jox Sonko, ñu bari dama jàpp ne ku tàng la, mais bi mu eggee foofu dafa am dal, xam réew mi ñu ne. Mais dafa am baat yi ñuy dégg ba Sonko ak Diomaye faloog léegi loo xam ne kenn ñemewu ko woon wax. Maanaam général Kandé lañ fi njëkk a indi Madiambal, ñu bàyyi mu sedd. Ñu gis koroog Fou Malade wax ju toll nii, buñ mënul te wax ay kàddu, wax ak ay ngànnaay, gars yi bàyyi mu sedd. Waxuma ñu jógee ci loolu, Barthélémy Dias ñëw taxaw na nguur gi 2027 lay yem ci ñoo xam ne da leen fal ba 2029. Waaw, moom en tant que républicain warul wax loolu.
Non, loolu dara nekk si waxin la rek.
Waaw, Bart laay waxal, waxuma ak yow. Voilà.
Xam naa ko, mais Si dugal ma.
Yaa ngi gis. Non, bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer, waxuma ak léegi. Waaw, bu dul loolu ma noppi.
Mais li mu wax noonu kay.
Bu dul loolu ma noppi, li may wax. Bu dul loolu ma noppi.
Xalaatam la, mais li parti li may waxoon loolu du
Waaw, non, dama non, yëpp dafa lié, dafa lié. Li may wax yëpp dafa lié, tàmbaliwul tey. Waxi Karim lañ indi, mais tàmbaliwul tey.
Déglu ko, mi ngi ci benn.
Ñoom ñëpp doo nekk ci benn théorie boo xam ne ñu ngi koy théoriser. Danoo amul ku leen ko jëfal, mais ku leen ko jëfaloon ñu jël. Mooy nguur gi bañ a egg, takk der yi nangu ko. Parce que wax da ngay wax lan la ñuy sous-entendre ci suuf.
Takk der lu ñu nangoo réew mi.
Non, parce que li ñu wax ci laa sukkandiku.
Tolluñu fenn réew mi.
Maanaam seen bëgg-bëgg la ñuy wax, dañ ko ñemewul wax nit ñi dégg. Karim li muy wax ak li mu gëm du benn.
Ah déet, mais nañ jàpp li mu wax la.
Li mu wax laa la ak li mu gëm du benn.
Réew mi ñii fi ñu toll si wàllu kilifteef.
Bis bu armée ak sëriñ si li ñu liggéey si réew mi, bis bu Yàlla amu dogaloon loolu sax, Yàlla na bu mu am. Kon bu ñuy nee joxe leen réew organiser, Ah, yaa nekk si xolam.
Yàlla bu mu am boobu gëmu ko. Gëmu ko. Le fait que mu teg débat bi ci table bi, ñëw rek di ci waxtaan te war a waxtaanee leneen. Maanaam rek di def ci xelu li dangereux mooy ngay def loolu ci xelu nit ñi di ko yëkkati. Maanaam communication noonu la di nga des fois ay fen di nga ko yëkkati di ko yëkkati ba ñëpp jàpp ni dëgg la. Pourtant li ngay wax yëpp ay fen ko lal, mais da nga ko gëmloo nit ñi ba nit ñi gëm ko. Dans un pays boo xam ne militaire mu ci fi jël ngànnaay jalgati nguur. Lépp dañ ko def maanaam ci démocratiquement, képp ku mën a mere ak lu la mën a mere dañ lay bàyyi ba sa nguur jeex.
Am na solo.
Depuis quelque temps ay nit jug. Ci semaine bu ne am nit teg benn pas. Karim ñëw xam ne li mu wax ëpp la ne bu ma sañoon loolu du am, waaye bu amoon dégg lu mu wax du am, ndaxte buñ ko jëloon. Dégg nga, moom waxul militaire yi jël nguur gi de, daf ne buñ ko jëloon feeg 3 weer benn sëñ Moustapha mun na leen woo parce que fii ñëpp ay taalibe leen. Bu boobaa ñu organiser waat ay élection, maanaam moom jàpp ne ni danoo war a fuqati nguur gi ci ñi jox ko ñeneen.
Am na solo.
Maanaam bu ñuy sous-entendre ay waxam di nga ay wax yooyu bu ko ay nit di wax ci réew, dañ leen war a convoquer wax leen seen wax ji leen gën ci jublu ak lan moo nekk ci ginnaaw, bu mënul yey ñu denc leen ci bërëb. Man loolu laa gëm. Réew day am autorité.
Am na solo. Am na solo. Omar bin Xattaab moom jàpp na ni Karim du victime, moom jàpp na ni Karim moo tay li mu def. Noo gisee Karim kàddoom yi?
Waaw, tey moom damay rejoindre kii Omar Bun Xataab ci li mu wax, parce que dañoo toll foo xam ne Assane Mesere keroog maa ngi dégg di am na ku ma njëkk a dégg mu wax ko ba ngeen indi ko ci jomet bi.
Omar. Mais ak Karim moo ñëw tey.
Waaw, dama waa dama Assane nag, yow tamit nag il faut nit ki nga bàyyi ko mu.
Waaw, waxal si Karim rek. Non, xamul ki muy wax. Mais waxal Karim.
Ah, vraiment.
Karim mooy victime bi.
Doo ma bàyyi ba ma daaneel te tudduma ko bu boobaa.
Dañoo yàq ay waxam. Waaw, demal, ay waxam lañ yàq.
Ma ni keroog fii dégg nañ ku ne yëkkati ay kàddu yoo xam ne Barthélemy Dias ñëwaat ne dafa am réew mi ñoo xamante ne dañu soxla ay psychiatre parce que dañu am ay troubles mentaux.
Comme
Mais bu ñu koy wax ñii ñoo tax ñuy wax, parce que même boo nee amoo yéene bi, mais yow sa biir xol lool nga bëgg, parce que noonu ngay waxee, noonu ngay doxee, noonu ngay jëfee. Yow boo sañoon tey jii ni jugee fii te man nag doo ma tagg démb xas ma ne ma yaa baax, tey nga xëy ne ma bon, bu yàggee ñu ne yow mii yow yaa am problème. Parce que nit bu amul yéene yenn yi doo ko wax, parce que nekkuñu ci crise. Réew maa ngi ci jàmm, gouvernement bi ñu ngi doxal seen kéemtalaay kàttan nag, li ñu mën ñu ngi koy def, mu gaaw mu yéex. Ñi ngi def.
Am na solo.
Jàmm jaa ngi fi. Léegi pourquoi utiliser ay mots maada day taali su luy amoon? Loolu sénégalais yi bëgguñu ko, kenn souhaité wu ko.
Bëgguñu.
Te ñoom ci tànk yooyu la ñu nekk. Nit nag su fekkee da ngaa nekk cim réew di wax loo xamante ni chaque jour rek yaa ngi déraper di déborder, dina am fu muy toll nag dootoo leen ko mun bàyyi nit ñi ñu exprimer seen xalaat. Dafa mel ni comme si yow yaay taxaw fii pour di défendre Karim Xrum Xax te di wax toj toj chaque jour. Da ngaa mën si di dëkk chaque jour yaa ngi wax ay toj toj, loolu mënul nekk. Nit ñi il faut tamit ñu leen di jubbanti, da nga bàyyi nit ñi ñu joxe seen xalaat. Nii ngay def nii tegoo ko fenn. Waaw, da nga boo joxee nii da nga koy bàyyi mu wax li mu bëgg a wax. Bu fekkoon réew mi dafa nekk ci crise, réew mi kii wax na ko léegi, réew mi amoon na fu mu tolloon fu metti, fu gën a metti, te kenn musu fa àgg, te teewul dañoo taxaw, gars yi nekk fi di gérer, continuer ba seen heure wàcc jot, ñu dem nag ca bulletin yi, ku nekk xool ka la saf nga votel ko. Ba looloo waral tey jii nii ñuy toog fi. Léegi nag mënuloo toog foo jógee dem ci média yi te ñeneen ñi buñ la invité nga bañ, parce que lan dañoo far. Kon yow yaa farul, ndax yow yaa bañ nit ki ba mën a taxaw di wax di am yéene. Gis nga yooyoom yooyu na ci génne sëñ Muntaxa, na ci génne sëñ Mahi Niass.
Yooyu yan?
Yii muy wax.
Dañu ñoom ay kilifa lañ, lu ñaan.
Kenn dafa weddi si réew mi ne du ñu ay Lu tax mu leen ciy dugal?
Mais léegi kay loolu tax ñu leen siy génne? Ñoom nit yi jàmm yi.
Lan moo tax mu leen ciy dugal?
Mais kii taxaw na ñaan na, nee na loolu Yàlla bu mu am.
Yéene réew mi ñoom bu ñu sañoon réew mi jàmm rek ñoom moo fi am.
Nee na Yàlla bu mu am. Mais nee na Yàlla bu mu am.
Ndax ay kilifa lañ. Am na yoo xamante ni say wax yu dof boo koy wax da nga koy wax ca àll ba te bañ cee dugal ñenn ñi. Toog fii nag di wax naan ay non non, sama xarit la, mais tamit dañuy wax dëgg. Nit ki tamit su fekkee dafa nekk ci réseau yi di wax lu ko neex chaque jour, di tuumaal nit ñi, bawul kenn.
Kan la?
Moom Karim Xrum Xax.
Tuumaal?
Chaque jour rek mi ngi nga wax musiba. Man mii dama koy suivre des fois, damay dox ba taseeg moom, mais du wax jàmm, du wax salaam. Man nag mënuma ànd ak yow. Démb ma lay wax yaa baax, yaa fi ne, tey ma xëy xëy rek ne la yaa bon, bay di la yéene nguur gu daanu. Kii.
Wax na ko, ñoom ñëpp yéene boobu lañu am seen biir xol yi, looloo si nekk. Mais nit nag bu ko Yàlla bu ko fi tegee, da ngay nangu ne diw mi Yàlla moom moo ko fi teg, nga bàyyi ko. Bis bu demee ba fin ba nga jàpp ni am na lu mu waroon def te defu ko, bu boobaa mën ngaa xeexee loolu def ko arme. Mais doo taxaw réew mi, sénégalais yëpp nekk si jàmm. Boobu ba tey yaa ngi gis lu nekk fii xew, nit ñaa ngi nekk si jàmm, nit ñaa ngi foo, ñu ngi jouiru, nga taxaw di wax naan maara day taali su lii amul. Looloo nekk si biir xolam na réglé nag te xam ne loolu du fi amee.
Ñàppe.
Yàlla bu ma noppi, ñaanaguma Yàlla noppi heure bi.
Oui, ça va.
Waaw.
Jeexal na.
Assane bàyyi jàmbur, Assane bàyyi jàmbur.
Maa jigéen ngi noonu noppi na si wax ji. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Moom it jàpp na ni Karim du victime. Waaw, lii ñu koy windeel, nit ñi dañ see am lu leen naqari, moo tax ñu koy windeel. Jàpp nañ ni warut a wax wax ji. Noo gisee wax ji Soka?
Danoo dagg ay waxam. Xam nga danoo dagg ay waxam, indi li nga xam ne moo ci gën a Kii ñu tegal ko ko.
gàtt.
Assane, man damaa mënta ànd ak Assane chaque jour di wax Assane lu baax. Xam nga Karim dafa àndoon ak waa Pastef, Macky Sall dafay ñëw toog, Karim ñëw lu ne mu yàq ko président Macky, lu ne mu di ko wax, ànd ak waa Pastef. Yaa ngi dégg, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ba ñuy yore nguur. Bu ñuy yoree nguur lan la war a def? Parce que moo doon xeex ak moo doon xeex bi njëkk a toog. Donc ñuy toog rek mu commencé ci ñoom, lan lay nduróol? Man foofu Non, déedéet.
Gis-gisam la quoi.
Comme man damaa xamul ni man ma nekk ak Assane, ma ànd ak Assane ci mbaax, ñuy ànd di liggéey, may xeex maa jigéen ba maa jigéen jóge fi, man ma continuer.
Léegi Assane bu ñëwee def ni maa jigéen doon def nag, wala Assane ñëw soo wala Assane ñëw falu la.
Mais Non, déedéet, non, mais ñoom defagun fi loo xam ni. Defagun fi loo xam ni déedéet Assane Mais Assane, xam nga ñoom ñu ngi 2 ans leen fi kii toogagun fi, luñ fi teg bareegul.
nga samp xeex.
Nan leen Karim man kon ñàkk ko fal moo tax muy def nii mu leen di def, moo tax mu leen di wax lii mu leen di wax, moo tax fu mu def wax leen lu ñaaw, te àndoon ak moom, te àndoon ak ñoom ci li nga xam ne moom la président.
ba fal Karim xaju fi. DC Sorano nga ne DC yi am na fi.
Déglu ma, DG bu bàyyi bàyyi ah, kon leen ko falul moo tax mu leen di wax lu ñaaw, lu ne mu di leen ko wax, lu ñëw mu wax ko. Ànduma ci loolu, Assane.
Àndoo ci loolu.
Assane, nit ki da ngay nekk ci benn kanam, sa kanam day nekk koo xam ne benn yoon la ciy xam mu jeex. Ku ne koo bëgg rek am na koo bëgg, mais di jeex di xeex ci kooku, ñu naan kii ñii la àndal, kii ñii la àndal, ñooñu falu rek nga commencé lu ñaaw lu ne nga teg ci seen kii bi di leen wax lu ñaaw. Man loolu ànduma ci nag, Mesere. Vraiment, voilà. Te ñaanu Yàlla loolu nag ñu wax ni coup d'état avant ñoo egg loolu moom ñaanu ko Yàlla. Sénégal moom dëkku jàmm la, ndax ñu fi tëdd baax, macha Allah.
Am na solo suka hélas. Plateau bi de mel na ni ñoom ñëpp jàpp nañ ni Karim moom du victime, te it liñ ko daggal nii di ko partagé moom ay waxam la. Maanaam buñ ñëwoon dañ see yokk dara sax ñu mën a wax, waaye daal ay waxam la. Noo gisee wax ji?
Waaw, xam nga boo seetee Karim fi muy làqatu bi yoon, gars yi dañ koo gis quoi. Maanaam xam nga Karim ci caaxaan la ne quoi.
Karim man mii.
Waaw, ci caaxaan dëgg la ne. Xam nga li Omar wax, Omar daf ko démasqué bu extraordinaire. Gis nga te dafa jaar ci Omar, dafa jaar wax la li xew ci jamono jiñ toll nii. Wax yi, maanaam gis nga wax yi, c'est pour banaliser yenn yi, tàmbali di ko wax ci nopp nit ñi, tàmm leen ko ci seen nopp yi. Léegi nag dañuy wut nuñ koy waxee. Mooy Karim façon bi mu waxee woon rek ne damay laaj saa daal ne dañ koy bëgg a jox. Wëlbati ko waat dàmbooj ne dama koy laaj.
Ah, da doon carte ñu dàq ko.
Dañ doon carte ñu dàq ko 3 millions.
Ndax dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Tudd 3
Foofu mi ngi lay wan ne la alalu réew mi ñu ngi koy jël di ko pasar pasaree. Comprendre nga? Ba noppi dem ci nit ñi di wax naan ñii defuñu fi dara. Léegi nag ñu commencé nag indi waxu armeek yooyu. Maanaam li muy ñaan, dafa ñaan noonu mooy làqu gi, mooy maanaam ni mu ko mën a waxee mooy damay laaj. Fee dafa wax ne kii bu ko defee léegi nag bu la orienté foofu, mais fexe na ba jàllale wax ji mu bëgg a wax. Comprendre ko? Te wax jooju loolu mooy yéeneem fi mu toll nii. Maanaam xam nga ñoom problème bi ñu am mooy que ni nguur gi ñëw na, looloo tax système garaaw pour jëlee fi système dafa doy waar. Ñu bari dañ doon jariñu ci système bi, ni système bi doon doxee. Xanaa xamoon ni genre Karim yi musuñoo ànd ak Nguur gi. Du neex a dégg nag.
Mosuñu ànd ak nguur waa dañu opposé wu rek.
Musuñoo ànd ak Nguur ñii falu nii laa wax.
askan wi rek.
Musuñoo ànd ak moom.
Ñi fi ne nii.
Waaw. Musu koo gëm.
Te daan ànd ak ñoom.
Wallaahi musu koo gëm. Intérêt rek la ci doon dox.
Mais intérêt nag doo dem si état bi kon.
Non non, foofu doxut di. Fi gënoon a dox mooy fii.
Kon da cee gisul
Fi gënoon a dox mooy fii.
Est-ce que xam nga ne ba tey foofoo gën a dox tamit?
Yaa ngi dégg?
Fii nii.
Non, léegi fi mu toll nii Nekkaat ca lële.
Ba tey fii. Moo gën a dox.
Xam nga lu tax? Parce que lii patriotes yi ñoo la doon yenu di la tungoom, di la defal addina ak li ci biiram.
Di la xeex.
Parce que dañ ne da ngay xeex Ousmane Sonko, joxu la dara, mais dañ la daan defal comme ni ñu koy defalee.
Te Yàlla rek tax nag.
Yaa ngi dégg? Nit ñi bëgg la di ko def.
Nga feebar mu faj la.
Karim li mu bénéficié wu ci patriotes yi, kan moo ko ci bénéficié wu ci réew mi? Moom bakkan lañ ko jox, bakkan, bakkan.
Kenn kan Marème Faye naroon na ko, Marème Faye naroon na ko jël en charge, mu bañ des ak dignité ngorom. Mais sénégalais yi nag fépp la, opposition ak pouvoir ñoo ñëw faj ko. Mais Marème Faye
Boobu bu ko leeroon ni patriotes yi du ñëw géew.
Day dem.
Mu ne Macky, mu nekk Marème pikiir ma. Loolu lu mu tegaat ci marché bi la, carte gi noonoo gën a neex, foofu la gën a neexe, foofu la gën a doxee.
Maanaam ñee da lay faj ba pare jënd sa liberté.
Ah.
Ñii da lay faj bàyyi la ak sa liberté.
Yaa ngi dégg? Donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy mbir yi. Mais gis nga, naa leen xamal leen, nañu bàyyi façon wax gi ñuy wax ci pénc mi.
Baaxul.
Parce que yooyu Jàpp naa ni récréation danañ ko souffler, parce que ñi ngi commencé di wax yoo xamante ni bii
War a dakk de.
Dañuy
du wax bi ñu war a wax, parce que ñi ngi ëppal.
Ëpp na torop.
Parce que yenn yi ëppal la.
Bien sûr.
Te boo seetee ci yoon woowu lañ jaar, yoonu ëppal.
Am na solo Mbengue, vraiment. Assane, tëjal, temps bi jeex Waa tëjal, tëjal waa.
Waaye kii yow téye gémmiñam.
Lu tax ma koy téye?
Waa jógul.
Su ma jugul.
Xanaa
Assane, téyel, kii day ñëw ndeyaa.
Da nga jóg de. Waaw, léegi victime baa ngi noonu. Karim Xrum Xax kat Moom la ñu gis ñu koy windeel ñaan victime la.
Victime.
Sa victime.
Waaye nag bi mu ñëwee fii si plateau bi, gars yi nee nañ ko doo victime. C'est lii nga wax nii, loo bëgg la nga wax ko, làqatoo de damay ñaan. Ñaanoo, da ngay wax li nga xamante ni mooy sa yéene. Léegi nag moom moo si des ak yoon, ndax jar na yoon di ko wax ni ko bul waxeeti nii, ndax jëru ko. Loolu nag mi suñ kanam.
Am na solo, Assane.